Salaamaaleykum, daleen ak jàmm. Gannaaw oto Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne nag yàqate woon nañ ko ba mu yàqatoo yaxeet démb, ñu gis ni nga xam ne def nañ ko kër ki nga xam ne moo di Matar Ba. Matar Ba nekkoon fi ministre des sports te ñu teggil ndombal tànkam. Moom Matar Ba moomu daal di yàq tamit ay otoom, daal di yàqate këram. Lu ne mel nag ba tey ma ngay continuer, ndaw ñi ña ngi koy wéyal di def. Mu nekk nag jëf joo xam ne nag nekkut lu ñuy rafetlu, ndax kat ku liggéey alalam ba mu lew ko domb nag nga daal di ñëw yàqate la nga xam ne nag moom sa la doon amee loo xam ne da koy dundale ak njabootam. Loolu daal nekkut lu ñuy rafetlu, comme biis yi nga xam ne daal ñu ngi koy faral di yàq, ndax fële sa Pikine yàqate nañ fa tamit ab bis comme niñ ko defee woon démb si bis Dakar Dem Dikk ya. Lu ni mel daal la ñuy gis ñiy manifester di ko faral di def. Mën nañ di manifester daal di ko def ni mu leen ware, tey ñuy bañ di yàq, ndax kat nag naqar wi nga xam ne nag am nañ ko, bokk nañ ko ñu bari, waaye nag mën nga fësal sa naqar te doo yàq.